Ndax sant gi maa ngi jóge woon fii ci barab bii, mi ngi mel ni tey laa fi bàyyi ko woon ci jàmm ak salaam ak tawfeex ak sutura, ci mbaaxam ay yërmandeem ak tawfeexam, mu dellusiwaat fii nu bokkaat fi ci jàmm ak salaam ak tawfeex ak sutura su dolleeku ak tawfeex gu dolleeku ak fan wu dolleeku ak wér gu dolleeku ak xéwal yu dolleeku. Kon loolu day mel ni cant la bokk, am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Moo tax ma ne la li ciy nuru coono lépp yëgatu ko, ndax day mel ni fii démb laa fi jóge fii, day mel ni démb démb laa fi jóge woon. Waaw, te foofu mën di awit ak dolliku nga cee jële akub sant goo xam ne am na fu mu tàmbali waaye amul fu mu yem. Cheikh Babacar dañuy waxtaan benn bis, ndax fekk am fu ma nekkoon, gannaaw bu ñu jóge fa am feneen fu ñu demaat, ñu jógewaat fa am feneen fu ñu demaat. Loolu daal xam naa ne xaw na cay metti loolu gore. Ma ne ko fu mu nu jaarloo rek de tawfeex la, am na lu mu ci jublu, am na lu taxit. Waaye suñ borom di dogal di dogal di dogal di dem di dem di dem ba lan doon wax lépp ci xelum ci wàllu doomu aadama rek, di ko yàllale ci xelum doomu aadama rek, nu dem ba lépp nu dund ko ci mbaaxam ay yërmandeem ak tawfeexam. Mooy tax ndax fi ne jullit bi moom foo xëyee rek noo bëgg a def sa loxo bii bu may la kàttan nga def ko, may la sa bët yi mën a ubbeeku ngay gis, may la sa tànk bii nga mën koo teg di dox, sa cant am na fu mu tàmbalee amul fu mu yem. May la boo tibbee sax mën a sàq bi mën a jàllale, sa cant am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Ndax fi ne loolu lépp kat Yàlla, loolu warul Yàlla ci nun, waru ko ci nun de, coobareem la. Ndax fi ne am na ko gën a àdduna, fi ne lii duma tàyyi ci di ko wax, ndax Yàlla da noo nattoo lu di ko dund. Ndax fi ne am na ko bi mu gënee àdduna ay bëtam fettut ba tey, indaalul ay gët. Kooku boo naan ñuul, gis nga mbirum Yàlla lu naqaree waxtaane la, te bu ma leen waxee lii da ngeen ko xam, ndax Yàlla dañu dàng leer nañ muy zaahir, waaye baatin dikk nëbboo nëbboo nëbbu ba kenn xawu koo mën a gis. Waaye loolu dafa mel ni njàccaar ak silmaxa. Ki dem ba zaahir bi feeñ ci moom, zaahiru feeñu ko moom Yàlla, zaahiru feeñu ko, ni mu koy gise ak ni muy leere ci moom ak ni muy sete ci moom, du ko mën a misaal benn doomu aadama bu ëggut foofu mu yegg, mbaa mu gis lim gis, mbaa mu yëg lim gis, mbaa mu dégg lim dégg. Xam nga li tax? Waaw, njàccaar bu bëggee misaal silmaxa lu ñuul, nan la koy wax? Ñuul nan la koy wax ne ko ñuul nan la mel la koy wax. Bu naan ko lan mooy ñuul, lan la koy wax? Ki musta gis nga naan ko ñuul ak xees ak weex, ah, ak wert ak bulo, kooku lan bu naan la lu bulo mel loo koy wax yow? Ah, bu naan la lu ñuul mel lan nga koy wax yow? Yow njàccaar bi gis yow xam nga ne ñuul a ngi nii de, ah, xam nga ne werte nga ne bees a ngi nii, weex a ngi nii, ah, waaye yow lan nga koy wax yow? Yow yaa ngi koy gis mu leer naññ, moom sax amaana mën na ko làmb daj ko, waaye du tax mu mën a xam ne bii daa ñuul ak daa weex. Kooku àgg na ci zaahiru moom feeñu na ko ba mu leer naññ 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 fi moom. Waaye mu àggaat nekk baatinu ci ki nga xamante ni nag dogut kiiraay loolu yi digganteem ak moom. Fii ne njaaj silmaxa boo naan ko oto, bu ko làmbee de mën na koo daj. Waaw, xam lii mooy oto, bu ci duggee du dégg ñu naan oto, waaye xàmmewu ci benn. Lam ko yëgee daal mooy ñagas gi ak nooy gi, loolu daal mën na cee ràññee ne waa oto bii da nooy na wala oto bii da ñagas na, waaye mënu cee xam daal. Te moo ne yow mi Yàlla jox, nun ñi Yàlla jox ñaari gët ñu mën a ràññee loolu lépp ci mbaaxam ak yërmandeem ak tawfeexam, dara waru ko ci nun, da ko def ci coobareem dong. Kam xañ lee tamit nga xam da ko judduwaale wala koo xam daf ko dab, loolu lépp ci coobareem la. Loolu mooy tax Yàlla dañuy dàng ba foo xool gis ko, foo dégg dégg ko, loo dund Nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Loolu la wax de, moo nu gën a jege suñu buumu xol. Waaye ki la gën a jege sa xol bi, sidit gi ci nekk di ko jox dareet mu di ko mànq ka sànni, Yàlla moo la gën a jege loolu. Kooku teqali ko wut ak yow. Dafa laa feeñu wut, feeñu nga mën koo xam dëgg dëgg rek, waaye daf noo jege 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 ba dem na dayo. Waaye nag sori noo sori noo sori noo sori, boo ko doon misaal ba dem na dayo, waaye sori gi ci nun la. Waaw, ndax yoon wañ war a jaar ba yëg loolu, dund loolu, xam loolu, ah loolu aw yoon la. Te nun ñu ci bari nangootuñoo jaar ca woowa yoon, wala ña ca jaar ñu ci bari ña ngay déng déng, ndax dafa am ay nattukaay yu nit ñi teg di ca natt loola te nekku ci. Lu ci bari nattukaay yi ñu jël di ko teg nekku ci. Démb bi suñ borom dogalee ñu jóge ci barab biñ dal jëm fa ñuy jële waruwaay wu mag yi nga xamante ni mooy wàcc si fii ci Sénégal, ci réew bi, dañoo jël yoon wi nga xamante ni moo ca jëm. Ñu dem ba mu yàgg ma ne Cheikh Babacar, waaw xanaa lii de daa mel ni table bii daa mel ni ci lañ def ne yo fañ jëm, table bii moom lañ fi def ngir mu jëm foofa. Te xanaa dafa mel ni yoon wii ñu ko doon liggéey, yoon wi lañ def mu jëm foofu. Mu ne waaye GPS bi fii la ma jaarloo, ma jële ca xam-xam boo xamante ni rek def na doy. Ma ne Moussa Khadir dee ngi nii, ndax ñi defar tëli bi de moom fii lañ def, moom moo jëm ca aéroport ba. Table bi ñu joxe nit fii la, GPS bi amaana ni kat gis na ni fii boo fi jaaree ci waxtu yi, waxtu ba nga bëgg àgg doo ko yegg, embouteillage mën na fa am wala wii gën a gaaw. Waaw, mu teg la te yow romb nga yoon wi, romb nga table bi, romb nga yoon wi ñu la joxañ ne la, romb nga yoon wi, romb nga table bi ñu la joxañ ne fa la jëm. Ma ne ko lii nag boo ko xoolee ci sariha da nga ko mën a gis. Xaqiiqa nag ñi ko xam moo tax may wax, ñi ko dégg moo tax may wax. Ma ne ko waxal dem naa xam min ladunnaa ilman GPS la, ndax GPS boo xoolee ci satellite bi la jóge. Lii nag ñu ko defaree ngi fii ci kaw ñoom. Waaw, fii lañ ne ñoom. Waaw, société bi defar loolu, xëy na ñu defar GPS bi ci suuf lañ ne, waaye GPS bi moom ci kaw la lay joxe xam-xam bi. Xam-xam bi mu la jox moom ci kaw la jóge. Ñii ne xam-xam bi ñu lay jox ci suuf la ne, ne la yoon waa ngi nii, table bi fa jëm a ngi nii, GPS bi dikk wàcc loolu fa. Te am na jamono GPS amutoon, table yooyu dong nga doon jël ak yoon wi ngay jël, boo déggee ci table ba nga jàdd. Léegi ñu dema dema dem ba xam-xam dikk, léegi GPS bi ca kaw la ne wa allamnaahu min ladunnaa ilman, romb loola yoon wi nga xamante ni ki defar tëli bi fii la la jaarloo, ne la fii mooy yoon wi jëm fee, defal la fa tabla lépp nga mën koo romb, mu sóob la ci weneen yoon wax ne da lay wan ne wee moo gën a gaaw ca fa nga jëm. Loolu dana taxit gaa Yàlla yi nun donga yi ndaw yii mii fa ñuy mel ni man nani nangu di wommatu, ndax yow fa nga bëgg a yegg ñoom ñoo gën a xam yoon wa fa gën a jaar. Waaye boo romboon yoon wi nag ne ko jàddal, yoon waa ngi nii, table bi gis, xanaa gisoo table bi? Ah, moo ne gis na ko di, gis na yoon wi, gis na table bi. Waaye am na leneen luy communiquer ak moom nag lu bokkut ak yoon wi ak table bi. Waaw, Yàlla noonu Yàlla dimbali. Noo ngi koy sant bu baax de, ndax genn ndimbal day féetewut kaw mu yëgloo la ci boppam dara, xamal la ci boppam dara, manal la ci boppam dara, lépp nag mu teg ko ci baaxam ak yërmandeem ak tawfeex. Waaw, xoolut sag doyadi, xeebut sag doy, xoolut sag doyadi, xoolut sag xeebu, xoolut ci yow dara lu may xam ne daal ngeen daal ci loxoom la nekk te fu ko soob mu tàbbal ko. Loolu nag boo gisee génn ku Yàlla dimbali su nurihum aayaatinaa fil aafaaq, da nga koy gis ci lépp, di ko gis ci ñëpp, di ko gis ci fépp. Yàlla na Yàlla saxal fi moom te defal nu mujj gu rafet. Yàlla na nu saxal fi moom te defal nu mujj gu rafet. Tabaarkalla. Amiin, tabaarkalla.